Ndax Seydina Alsan Salaam radiyallahu anhu moom it moo waxal boppam ni ba mu dalee dem si pays Yàlla yi subhaanahu wa taala ba tey, benn soxna la fay dajeel, muy soxna Saybata Aydara. Damaa bëggoon ñu dem géej. Suñ demee géej, bu la neexee ma nuur ay simili, bu la neexee ma nuur ay waxtu, bu la neexee ma nuur ay bis, bu la neexee ma nuur ay semaine, bu la neexee ma nuur ay weer wala ay at, loo ko bëggee rek. Waaw, soxna si ni ko loolu lépp du fa àgg. Daal di woo ko ñuy wax sëñ Cëmbax Fay ak sëñ Mouhamadou Lamine Fall. Ndeysaan, Yàlla sama borom doole ko yërëm. Nekkoon taalibi Cheikh Mouhamadul Mourtada. Ànd ak tamit rakkam soxna Oumy Kalsoum. Ànd ak rakkam soxna Xadi Bey. Ñu daal di dem géeju Yaraax.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si sang-sang yi Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou, xalif général des mourides, Yàlla na ko suñu borom yàggal fii tam mu ànd ak wér. Di ñaanal Serigne Amdi Khady Fall, xalif général des Baye Fall, Yàlla na ko suñu borom yàggal fii tam mu ànd ak wér. Noonu tamit la ñuy ñaanalee soxna Saybata Aydara bint Mouhamad Abdoulaye Al Yaqin Al Mahdi, Yàlla na ko suñu borom yàggal te mu ànd ak wér. Rakam ji di soxna Bintu Sukra, Yàlla na ko suñu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Di ñaanal képp koo xam ne rek yaa ngi si ummatul islam, Yàlla defal la tawfeex. Xalif généraux yi nekk si réew mi yëpp, Yàlla leen Yàlla defal tawfeex. Ñu ngi nekk nag fii si xabru Cheikh Abdoulaye Yakhine, ñu tomboog le 19 décembre 2025 fii si Thiès, si àjjuma ji. Ñu feggoog si Mor Ba yor kaddu kër gi, kër xalifa yi, ñu kër soxna Saybata Aydara. Di ko ñaanal soxna Saybata yàgg fi lool te ànd ak wér. Tey nag taxawaay bi mooy saa su ne bu ñu ñëwee si mois de décembre day am waxtaan boo xam ne dañ koy def si digganteeg soxna Saybata, waaye tamit si Isa indi Mariama ñu ko feeñu. Xam naa nag si Mor dina ko leeral, ndax léegi rek sànq si bëccëg man ak soxna si ñu ngi toog, mu ngi si waxtaanal si lu bari. Waaye tamit si Mor, ginnaaw loolu ñu ngi lay siyaar.
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Ama baxdu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam.
Mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax a baax si weeru tedd bi nga xam ne muy rajab bi nga xam ne ñu ngi koy séntu. Di la siyaar bu baax Mouhamadou Abdoulaye Yakhine Niang mu yor xarala gi. Waaye di siyaar bu baax Cheikh Mouhamadul Muntahal Bachir, ñu tey sa borom def mu toog si jotaayu sëriñ bi Abdul Xadim alayhi akbaru ridwaani rabbihi baaxil xadim. Yàlla nañ ko sa borom doole sàmmal bu baax.
Allahumma amiin.
Moo leen naal yi, rawat na naal bu mag bii moo xam ne ñu ngi koy fas yéene tàmbali, muy jumaa ji rëy ji, jumaay Tuubaa. Yàlla sa borom defal ko si tawfeex yu yaatoo yaatoo yaatoo.
Allahumma amiin, allahumma amiin, allahumma amiin.
Siyaar bu baax sëriñ Amdi Xadi Fall, ñu toog jotaayu soo maam Seydina Ibrahim, maam Cheikh Ibrahima Fall. Yàlla ko sa borom doole dëgëral.
Allahumma amiin.
Waaye di siyaar ñoom ñëpp nag, seen jigéen di soxna Saybata Aydara, mate ko sëkk àdduna ak alaxira, di xalifa Muhammad Rasulullahi al Mahdi Abdullahi al Yaqin al Mubarak sayyidul alamina turan. Yàlla ko sa borom doole sàmm moom soxna Saybata Aydara, Ndax nekk na yërmande ju mag si kaw suuf, bokk si saalihaat yi nga xam ni kenn nattabliwu leen fii si lislaam, si saw jant, rawatina si yoonu murit.
Allahumma amiin.
Waaye di ko béral tamit rakkam ji tedd ji di soxna Bintu Suqra Aydara. Yàlla ko sama borom tamit doole dëgëral.
Allahumma amiin.
Moom it tegu fa nga xam ne mboolem magam yi fa la tegu woon, teg fa tànkam. Yàlla na ko sama borom sàmm si barki waajur mu tedd wa Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin. Waaw, di siyaar ñëpp nag. Li nga wax am na solo, muy jëmm ju tedd jooju nga xam ne daje woon nag soxna Saybata Aydara, ñu doon ko wax Fanka Issa Mané.
Fanka Issa Mané.
Waaw, bàyyi ko woon fii si Banjul, ñëw seet si woon soxna Saybata Aydara. Am lu bëri loo xam ne jëflante na ko ak moom, jëflante bu rafet, muy diggante boo xam ne ñaari gaañu baax ñooñu nga xam ne sama borom boole woon na leen. Tey ji ay jeexital yu bëri Ndeysaan des na fi. Muy ay témoignages yoo xam ni bàyyi ko si ndey mbili ji di Soxna Saybata Aydara, mi nga xam ni ndeysaan lépp luy Issa Mané ñëwoon, sëñ Issa Mané bi mu dikkee, moo ko dalal. Moom moo ko dalal.
Moo ko dalal.
Ànd ak moom. Wan ko magam ji tedd ji, Soxna Maguette Abdou Aydara. Wan ko mboolem njaboot gi yëpp. Waaw, kooku nag bokk tamit si xarbaax yi nga xam ni xarbaax Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala la, dinañ ci dugg léegi, incha Allah, si li nga xam ne jot na faa jaar si diir bu gàtt bi nga xam ne ñëw na Sénégal, si digganteem ak Soxna Saybata Aydara.
Macha Allah, Fanka Issa Mané jóge fee sa Gàmbi, lan moo sabab ñëwam fii si réew mii di Sénégal, rawatina kër Cheikh Abdoulaye Al Yakhine Al Mahdi?
Waaw, bu sa Borom dafay mu jógee Banjul, ndax foofu la fekk baax. Yàlla def na Soxna Saybata Aydara si boppam, ginnaaw bi sëñ Issa Mané ñëwee ba dem ba làqu, def na si yitte ju mag, dem ba Banjul, doon saytu ay mbokkam.
Ay mbokk.
Waaye doon saytu tamit fan lañ ko denc. Kon foofu sax lañu xamee turu Fanka. Fanka gi nga xam ni ñu ngi ko toftalee si turam, muy Fanka Issa Mané. Waaw, Yàlla defee mu jógee Banjul nag ñëw Sénégal. Ci Soxna Saybata la wàcc, boobu soxna saa ngi Dakar. Mu xamal ko taxawaayam, xamal ko ne ko sa baay moo di Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa barak. Waaye tuddal na ko tamit ko tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, wax tamit ni moo di Isa ibnu Maryama. Waaw, soxna si dalal ko. Lam wax tamit, soxna si ne na mosu ko weddi, ndax sa Borom lu nekk lay dikkee ab jaamam, tam faalu li ma yuridu, lu ko soob dong lay def. Li waajur mu tedd mu waxoon nag ni bépp jaam bu mën a doon, li sa Borom dogal ci moom, nanga ko nangu.
Nanga ko nangu.
Kon bi mu ñëwee wax, soxna si nangu na dogal Yàlla fi moom. Ba am bis mu ni ko li ma la wax dama see bëgg firnde. Moom Seydina Issa Mané, dama bëggoon ñu dem géej. Suñ demee géej, bu la neexee ma nuur ay simili, bu la neexee ma nuur ay waxtu, bu la neexee ma nuur ay bis, bu la neexee ma nuur ay semaine, bu la neexee ma nuur ay weer wala ay at, loo ko bëggee rek. Waaw, soxna si ni ko loolu lépp du fa àgg. Daal di woo ku ñuy wax sëñ Cëmbax Fay ak sëñ Mouhamadou Lamine Fall. Ndeysaan, Yàlla sama Borom doole ko yërëm, nekkoon taalibi Cheikh Mouhamadul Mourtada. Ànd ak tamit rakkam soxna Oumy Kalsoum, ànd ak rakkam soxna Xadi Bey. Ñu daal di dem géeju Yaraax. Foofu nga xam ne nasaraan yi fa lañ daan duggee dafa plongé. Dafa amoon ab pont boo xam ni pont bi dafa dugg ba si biir géej gi. Bi nga xam ne egsi nañu, soxna si ni ko fii dina baax. Soxna si mooy nettali, nee na si la sëñ Issa Mané daal di summeeku. Waaw, daal di suturaal boppam, for benn yat. Ne ko nag nan nga ko bëggee? Soxna si ni ko 15 minute. Ndax 15 minute képp ku ko nuur si biir ndox, yoroo xar baax, yoroo jumtuwaay nasaraan, li nga faatu. Soxna si ni ko 15 minute. Waaye tamit bi nga xamee ni loolu am na, mu daal di ànd ak moom si loolu, daal di nuur si biir ndox mi. Bi mu nuuree ab diir ba 15 minute yi mat, mu daal di génn. Bi mu génnee dafa tëdd si kaw ndox mi, dal ñareet, daal di tàmbale nag di wax, daal ni xabaar baa nga bàyyi ko mi ngi bàyyi ko biir géej. Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala nee na, teg si ni Muhammadun rasulullahi almahdi Abdullahi al Yaqin nee na, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul nee na, nañuy jaamu Yàlla te jaamu gi nañ ko sellal, nañuy julli waxtu yu juróom, nañuy woor weeru koor, nañuy sàkk asaka, nañ moytu fo. Fo mi nag bëri na. Lii ne nekk di ko wax, di ko bamtu. Bi nga xamee nag nee nañ ko tay photo, si lañ gis sëriñ bi, Sëñ Tuubaa daal di génn fii si dënn bi. Sëñ Tuubaa génn si dënn bi, mu daal di génn ndox mi. Ba tey ji portele boobu mi ngi fi. Kon loolu la waxanteeg soxna Saybata. Ginnaaw bi nag Soxna si indi na ko Thiès si magam ju tedd ji, soxna Maguette Abdou Aïdara radiyallahu anha, xamale ko ak mboolem sahabatul kiram yëpp, ba Yàlla def ni mu delloo Banjul. Waaye soxna si wax na ma ne bi nekkee kër sëñ Daawda Bey, kenn si saaba yi nekkoon Géejawaay, dafa am benn bis booba sëñ Issa Mané mi ngi tëdd si perong bi, foofu la fanaan. Kenn si soxna yi génn dem ajowoo boppam. Nee na bi mu gisee mu tëddee njaaxaanaay, gis na leer goo xam ne mi ngi bàyyi ko si dënn bi, dënn sëñ Issa Mané, wuti kaw. Loolu jëxëran la. Waaw, bi mu xëy suba si la ko nettali soxna Saybata. Kon Fanka Issa Mané ñëw bokk si xar baaxu Seydina Issa Ibnu Mariama. Waxoon soxna Saybata ne ko sakku naa sama ginnaaw, sama diggante yow, nga biral ko mboolem àdduna. Kon moo sabab tey jii photo yi ngeen gis, moo sabab tamit soxna si sàkkuwaat si ñun ni mbiru Seydina Issa Mané, ñu koy wax Fanka Issa Mané, nañ ko siiwal, ndax li Alxuraan wax ni fa zakkir wa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Kon si loolu lañ si duggee. Waxaat tamit ni di fàttali jaloore gaañ yi nga xam dañoo jeex sa Yàlla, dina sawarloo gaañ yi nga xam dañoo fabu te fas yéene dem sa Yàlla. Waaw, mu jaral ko nag mu bàyyi ko Sénégal dem ba Banjul, topp ay jeexitalam. Foofu lañ ko xamee ne, foofu lañ ko xamalee ni ko kooku rek Fanka Issa Mané lañ ko doon wax. Daan na def ay jataay, Banjul jàppoon ni kii ku wéradi la, wéradim xel, fekk bokk na si gaañu Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala.
Macha Allah. Waaw, macha Allah ci leeral yi. Kon ñëw na, jóge na Gàmbi ñëw fii, wane fi ay kéemaan, macha Allah. Xamal ni soxna Saybata moom moo di Isa Ibnu Mariama, ñu wan ko ay, wane ay kéemaanam fee sa géeju Yaraax. Te kon fu Muhammadu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nekk, kon nag sa Isa Ibnu Mariama war na fa mën a wane xar baaxam. Kon nag si leeral, ñu bëggoon a xam bi mu defee yooyu ba pare, dafa dellu Gàmbi wala nan la demee, maam?
Waaw, ginnaaw bi dafa dellu Gàmbi. Foofu la wàccee liggéey. Fa la wàccee liggéey. Bi mu wàccee liggéey nag, soxna si toog na lu yàgg gisu ko. Si la nag bis mu daal di sol dàllam. Boobu ñoo ànd. Mu ne ma damaa bëgg a dem topp ji jeexiti Fanka Issa Mané. Waaw. Nee naa la tur wi, turu Fanka bi, foofu lañ ko déggee. Foofu lañ ko déggee. Waaye la ne woon jafe-jafe yi mooy ba tey jii ñoom Banjul lañ jot a gis, xamuñu fan lañ ko denc. Xamuñu fuñ denc Fanka Issa Mané. Am na ñenn ñoo xam jotoon nañ koo gis. Waaye nee na da daan def di def ay xeetu diiwaan di waar nit ñi si Yàlla. Banjul jàppoon ni ku nitee dikku la. Maanaam koo xam xelam dafa def.
Waaw, xel, waaw.
Fekk da ko mbubboo. Nekk wàllu waa Yàlla boo xam ne kaamil la. Te ñoom xamuñu ko woon. Waaw, daanaka am na 3 fan ak soxna si Banjul, di topp ay jeexitalam. Waaye rek loolu lañ sa jot a am. Soxna si amoon yéene dem ba fañ ko denc, mu dem ñaanal ko.
siyaare ji ko,
Waaw, nag Yàlla nañ sama Borom tànk si barkeem. Waaye lam ko waxoon tamit mel na ni fay na ko. Ndax dañu ko woon sama ginnaaw na nga fexe ba sama mbir nga siiwal ko.
Nga siiwal ko,
waaw. Mooy kon tey ji li nga xam ne ñu ngeen koy jot li si Yakhine TV, jëm si jëmm ju tedd jooju di Fanka Issa Mané. Yàlla sama Borom dolli leeram bu baax fu mu mën a nekk, te tànk si barkeem bu baax, barkeem Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin.
Macha Allah, macha Allah. Day wax ji day ñëwaat si waxu Seydina Alassane Salam da mu waxal soxna Saybata si saalixaat yi jamono ak maanaam leeral googu Seydina Alassane Salam, maanaam day dëggal waxam.
Waaw, da koy dëggal. Ndax Seydina Alassane Salam radiyallahu anhu, moom it moo waxal boppam ni ba mu dalee dem si pays Yàlla yi subhaanahu wa taala ba tey, benn soxna la fay dajeel, muy soxna Saybata Aydara. Te la ko dëggal tamit, firndeel ko, jóge na tamit si kaddu Serigne Mor Mbaye Cissé radiyallahu anhu, li nga xam ne biral na ni yoonu murit ñaari cheikh yi jigéen a fi am, muy soxna Saybata Aydara bintu Mouhamadul Mahdi Abdullahi al Yaqin, ak soxna Muslimatu Mbakke bintu Abdul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul. Diggante soxna tamit ak Seydina Al Hasan Salaam, ay jataay yu yaatu la. Boole la boo xam ni boole bu doy waar, boo xam ni Yàlla moo ko namoon. Ku nekk am foo féete woon, foo féete woon sa moroom. Ba tax na lépp loo xam ni yitte la woon ci Seydina Al Hasan Salaam, daan nañoo di ko wax soxna Saybata.
Boobu soxna saa ngi Géejawaay. Waaw, bokk na si lañ nekk la woon. Loo xam ne toppoon na Seydina Alassane Salaam. Soxna soosu ko toppoon. Ku topp gam ko topp di neen. Bëggoon ko xajamal. Ba nee na def naa dem ba dugg biir géej. Mu def géej, mu def jën, mu def jën. Moom soxna sax. Nee na fu mu dugg lu mu soppali ko rek soxna si day soppi ko loolu. Waaye nag bi ñu demee ba jël jaww ji ba juróom-ñaareelu asamaan, mënu faa àgg, waaye da koo xaar si juróom-benneel bi. Itam soxna Saybata Aydara moo ko nettali. Seydina Alassane Salaam moo ko nettali. Nee na soxna sa juróom-benneel bi la ko xaar di ko ëkku. Si fajar gi nag, si la ñëw si soxna Saybata ni ko damaa bëgg nga ñaanal ma, ma taqali ko kooku.
Ñëw jógee Njaareem fekk ko Ba Dakar Géejawaay.
Fekk ko ba Dakar. Waaw.
Cey.
Bi ko soxna Saybata Aydara ñaanalee. Te soxna si wa maa yantiqu anil hawa, ba ma koy wax nekkagul sa xalifa. Nee na su guddi ga moo leen ñu toppoon Seydina Alassane Salaam radiyallahu anhu. Wëlbati ko na daw topp soxna Saybata. Nee na ñooñu bañ ko toppee ba si ak garab. Dafa yéeg si garab gi. Ba mu yéegee ba si njobbaxtal la. Ñoom tamit mënuñoo yéeg, amuñu daraja yéeg. Waaye nag yor nañ ay fitti baatin. Dañ koy méngale bi Seydina Alassane Salaam nekk juróom-ñaareel asamaan, ñoom mënuñu fa àgg, ñu ngi ko xaar si juróom-benneel. Fii tamit kasaalika bi soxna Saybata nekk si njobbaxtal li, mënuñu fa agsi, waaye ñu ngi koy xaar si taatu garab gi. Yor nag ay fitt. Fitt yi nee na ñu ngi tiire, ñu ngi koy romb ndijoor ak càmmiñ. Ba fajar gi, waaye benn fitt laalu ko. Bi fajar gi xottee nag si la Seydina Alassane Salaam waxtu wam ñëwoon si la dikkaat. Daane ko ana noo def ak gaaña? Mu ne ko sa borom mi la musal moo ma musal. Li la wax Seydina Alassane Salaam. Waaw. Soxna si tamit wax na si boppam ni Seydina Alassane Salaam radiyallahu anhu, mbóot yi nga xam ne mi ngi koy wax si jaamu Yàlla yi di leen dimbali. La ko sa gën a may firnde. Dafa am bis. Nee na mi ngi ko romb, loolu tamit mbiru baatin la, mi ngi ko romb romb gu gaaw. Fekk mi ngi toog si, nee na mel ni taabalu marché, marché bu tas. Mu toog si taabal bi. Waaye nee na ñu ngi ko posé juróom benn béjjënu urus. Juróom benn béjjënu urus moo nekk si bopp bi. Ñaar fii si cat li, ñaar si digg bi, ñaar si catu bopp bi.
Tey.
Soxna Saybata nee na boobu maa ngi gis sama kanam di gis sama ginnaaw. Nee na si laa jàngate ma ne ah kon kii de antenne yi ko sama borom pooseel moo tax lépp luy kawte fi Yàlla mu di ko wax te du ko wàññi dara.
Ilaha illallah.
Waaw. Bokk na si ba tey bi nga xamee ni Sidna alayhi salaam mi ngi waaj a wuy ji boromam. Bi nekkee si tawat bi soxna si jógat na Ndakaaru dem siyaare ji ko Njaaréem. Nee na keroog damaa yendoog moom ba ngoon waaye nangul woon ma dem. Waaw, waa naxtaan ba ni ko man de sa jigéen laa, ngay sama càmmiñ. Da nga ko mun koy sa jigéen laa ngay sama càmmiñ. Ndeysaan noonu la ko bàyyee mu dem. Yàggul si la jàmbar ji daal di wuy ji boromam. Bi mu wujjee boromam subhaanahu wa taala nag ba soxna si ñëw sa ñaan nga bisub keroog kenn mënu koo siyaar, ndax booba la Seydina Asan Salaam waxoon fi moom. Mboolem yëpp ñu ngi doon xaar ba gis ko mën koo siyaar. Mboolem mu far bëri ba dañoo mujj jël soxna si tëj ko si ab néeg. Waaw, kon seen diggante nekk na loo xam ne lu doy waar la. Loo xam ne booleem sama borom la, coobareem la. Kazaalika diggante tamit ak Cheikh Abou Madiana. Waaw, noonu tamit la demee. Mi nga xam ne wax na ni soxna Saybata wax ma la or, waaye jamaa nga. Dikk nga dikk sama kër gi, bu fekkoon rey nit daganoon na dinaa ko def, ndax sa daraja si Yàlla àgg na. Moom Cheikh Abou Madiana amoon yéene si soxna si lool, bëggal ko boppam. Ba am ba yéene ji toll woon fa si moom loo xam ne dana ko sa kër bopp bi nga dëkkee Ndakaaru, dama bëgg nga may ma ndigal ma defaral la lépp. Saa bu mu nekk, saa bu ma xëyee damay ñëw ak taalibe yi. Bu ma xëyee ma dikk, bu ma gont, bu ma waree gont ma ñëw, ba keroog kër gi noppi ma jébbale caabi yi. Lii si abo amoon na ko yéene si soxna
Sëñ Baara tamit.
Waaw.
Sëñ Fallou.
Waaw, sëñ Baara, sëñ Abdou Karim.
Parcelle, waaw. Parcelle yi mu ko jox Touba defe naa.
Waaw, fukki waaw, sëñ Alaaji Lamin Baara radiyallahu anhu, Cheikh Mouhamadul Fadel. Waaw, noonu ndeysaan ma ngi Cheikh Abdoul Karim. Waaw, fanweeri pàkk la ko waxoon ni ko dama la koy jox ci Touba. Ni ko nag daana dawal 15, ñeent 15 yi dinaa la mottali. Waaw, lam waxoon tam def na ko moom jàmbaar ja. Yàlla saa borom dolli ay leeram bu baax.
Kon soxna Saybata, ni ma ko mën a misaale, dafa nekk koo xam ni mbooleem saalihiina yi ak saalihaat yi yëpp, ndax si seen kuréel la bokk. Bokk si gaay Yàlla yi nga xam ni Yàlla di leen di rus, ñi nga xam ne ñu ngi si kaw suuf te sama borom di leen rus, jëmmi soxna Saybata Aydara si la bokk. Moo tax mbooleem yoonu murid ak lislaam gi yëpp ñu ngi sàkku ñu ñaanal ko bu baax.
Allahumma amiin.
Yàlla bàyyi ko suñu kanam.
Allahumma amiin.
Sama borom sàmmal ñu ko.
Allahumma.
Ndax ñu mel ni moom bëreetul. Ak rakkam ju tedd ji soxna Bintu Soxra Aydara.
Allahumma amiin.
Waaw, ndax borom barab bi daa waxoon ne mboolem samay doom kenn ku nekk la nekk fa moom maa ko sa def. Waaw, sama coobare rek laa doxale si ñoom. Waaw, ñoom ñëpp nag la mu wax tamit ni seen cosaan du àdduna, waaye seen cosaan keppaaru Yàlla la. Te keppaaru Yàlla mooy aljanna.
Macha Allah, macha Allah. Waaw, keppaaru Yàlla mooy àjjanay firdawsi. Kon nag ñu ngi fii si barabu Cheikh Abdoulaye Al Yaqin fii si Thiès, di barabu siyaar tamit, di ñaanal bu baax waa kër Seydina Alassane Salam. Wax dëgg Yàlla, ñu njabootu Seydina Alassane Salam ñu fonk soxna Saybata lañu. Waaw, ba si taalibe yi sax ñuy jokk si moom, di dox si moom, seen daayira yi bu soxna Saybata wootee dañ siy ñëw di def seen addiya. Ñun ba pare ñu nekk fu nekk daal, ñun dañoo am cofeel. Man dama gis ni ñu am cofeel nañ si soxna Saybata, waa kër Seydina Alassane Salam.
Waaw, loolu lépp li ko sabab rek mooy jaar-jaar yu tedd yi nga xam ne jàmbaar ju mag ja jaar na ko ak soxna si, ak ni mu téye woon soxna si. Waaw, kon jeexital yooyu lañ gis ni képp koo xam ni kat suñu kilifa téye na ko, rawatina muy soxna, dinañ ko téye bu baax. Waaw, di sant bu baax tamit doom ju tedd ji, sëñ Adama Salaam.
Sëñ Adama Salaam, waaw, sëñ macha
nga xam ni bi soxna si nekkee Géejawaay, moom it daan na sol dàllam ñëw di ko siyaar si ngir jëm Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala tax ak wëllëre yi nga xam ne doxoon na diggante waajuram tedd ba Seydina Alassane Salaam radiyallahu anhu ak soxna Saybata Aydara.
Macha Allah.
Waaw, bu yàggul gis nga dem nañ ba Njaaréem, sa barab ba.
Sa barab ba, waaw.
Lépp ci ndigalu soxna si ngir biral rek jàmbaar ju tedd jooju nga xam ni ndimbal la lu mag moom Seydina Alassane Salaam, ndimbal la lu mag.
Yàlla nit Yàlla.
Lu mag a mag a mag fii si yoonu murit ak si lislaam ak si sow jant yëpp. Yàlla dolli ay leeram.
Allahumma amiin.
Gën a dotti ay ngërëmam si jëmmam ju tedd jooju.
Allahumma Allahumma amiin.
ak mboolem gaañu baax ñëpp. Soxna si nag sa borom bàyyi ko fi, yàggal ko fi ak rakkam ju tedd ji, ak yàggal fi Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bachir, sëriñ Amdi Khady Fall. Jàmbar yooyu nga xam ni képp ku leen am, doo jooy dara, doo jàmbaat dara.
Wallaay.
Ndax mat nañ ko sëkk si sayir ak baatin. Kon Yàlla sa borom téyel ñu leen ba seen liggéey fañ bëgg mu àgg fa, Yàlla dafa leen lu kaw seen jot àdduna ak alaxira.
Waaw, macha Allah, wax dëgg Yàlla, te li ma siy jàng rek ma tëjee ko émission bi mooy saa su ne màggal borom barab bi mooy Mouhamadou Rasoul Abdoulaye Al Yaqin. Buñ ko defee, buñ defee màggal Sidna Alassane Salam sa njaareem, sa bés ba sa topp màggal borom barab bi, loolu tamit lu yéeme la.
Waaw, incha Allah. Waaw, loolu ab boole la. Boole la diggante seen ñaar yi, ndeysaan, diggante seen Alassane Salam ak soxna Saybata. Waaw, ndeysaan, ndeysaan, boole boobu ba tey gis nañu leen Yàlla toftale, ndax màggalu ko tedd ki Mouhamadou Abdoulaye Yaqin 28 fan la si weeru gàmm. Waaye soo xoolee 27 yi si la ñuy defal Seydina Alassane Salam bis bi ñu koy defal si njaareem.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, kon toftale googu nga xam ni noonu la toftale, noonu la demoon tamit ak doomam ju tedd ji di soxna Saybata Aydara. Ren ji yabal na fa délégation ñu dem ba sëñ Adama Salaam, moom soxna si ci màggal ren ji.
Màggal, waaw.
Waaw, booba sëñ Xaadim Touré nee la yónni. Ànd ak ñoom sëñ Cheikh li. Ñoom ñoo dem. Dem jottali ndeysaan sëñ Adama Salaam ak njaboot gi yëpp siyaaru soxna si ak mbégteem ak yitteem si bis bi.
Macha Allah, xam naa sax ñun dinañ dem Njaareem, delluwaat Njaareem, gisee seen Adama Salaam. Waajal ko incha Allahu rabi. Kon nag mbokk téléspectateurs yi, deneen abonné te partagé liggéey bi di yàq gën a yaatu. Yakhine TV, la chaîne de la certitude. Ñu ngi fii si àjjuma ji tombeek le 19 décembre 2025. Ñu bëggoon a leeral loo xam ni ñu bari dañ ko bëggoon a xam si kër gi, waaye tamit dina gën a yaatu. Jërë ngeen jëf, macha Allah.
لكالكالي وجسدي أبد رب العالمين مع الأمين والأمين والغدا زير الأمين لكالكالي وجسدي ناجيتك عزيمتي بالقلب.
دور النزير ولياك نبي عزيز وسناني عن سدي نبي قلبي على بالمنتقى ولم يكن لآخر في سفري وبلدي إلي غاد بسفر بسفر مسانيا عني نفر بجنده في الخلد لم يلقني مبارز وبيت ربي بارز إبليس لا يبارز جند العزيز الأخادي لم يلقني من يقال أو من لقلبي مالا وليقود في العالم ربي ما لم يجهدي. واليوم لا من ساءه وفي غدي مدى بداية سيد البشر وليايم نار لم أنهما لم يفيدي